Information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Jëf, ñu ngi fii ci benn Yaraax, ci benn bus bu ñu taal. Ñu ngi nekk ak chauffeur bi nii, ñu laaj ko ba xam mbir mi naka la demee. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, sëñ bi.
Tur bi?
Oui, maa ngi tudd Abdoulaye Diop.
D'accord, yow yaa nekkoon chauffeur bus bi?
Waaw, maa yoroon bus bi, waaw.
D'accord, ndax mën nga ñëw dikkal ci mbir mi nu mu demee?
Waaw, bus bi ligne 65 la. Kounoune Colobane. Yaraax mooy suñu vétérinaire, fi la ñuy jaar quoi pour dem Colobane. Bon, Kounoune laa déparé, doon dem Colobane. Bon, bi ma ñëwee ba fii, client demandé arrêt, ma taxaw di ko wàcce. Jékki-jékki rek gis gars yi génn, ay six personnes, sept ans, daal di camoufler. Bon, yor ay xeer. Bon, gaayan bi, ñaari gars yi taxaw sama kanam, mais gars yi nag ay xaw ma ay mbër lan xaw ma, mais ay ponkal lan, daal di camoufler, doo gis seen dara, seen bët yi rek ngay gis. Taxaw, ñaari gars yi taxaw sama kanam, yor xeer xàcc. Man affaire bi sax daf ma, bon, maa ngi naan lii nu mu demee nii, man comprendre ma. Après si laa bis gis beneen gayan bi yor affaire bi, cocktail bi muy tàkk nii. Xam nga, bon, bi client bi wàccee rek, moom si la ko sànni si biir oto bi. Waaw, si oto bi la ko sànni. Gisoo sama tànk bi la ko sànni nii, sama tànk bi, gisoo nu mu def nii, la ko def kii bi quoi, tàkk-tàkk bi moo ko def nii quoi. Léegi nag man ma après si laa foncé noonu si tàkk-tàkk bi, ma foncé génn quoi. Bi ma foncé génn, ama ñu daal di pincé porte derrière bi, yeneen gars yi pincé porte derrière bi, dugg si biir oto bi, jël, am na ñu fi jël seen téléphone, am jël ñoo xam ne jël nañ seen sac, xam nga, daal di wàcc. Bi flamme bi gënee am doole nag, ñoom si leen wàcc quoi.
Wàcc daw.
Waaw, wàcc jaar nii, yéegaat passerelle bi nii. Maa leen seen bi ñuy yéeg, maa leen seen ñuy dem. Oto bi tàkk, oto bi tàkk, client yi di profité, ñii di bu ku mën a génn génn. Par la suite, bon, ñu naa si am ñaari décédé.
Ñaar ñi décédé ay mag lañ wala ay gone?
Non, mënoo leen a identifier ndax melokaan bi ñu mel. Bon, mënoo xam kii mag la, mënoo xam jigéen la, mënoo xam góor la, mais daal da ngay xam ni ñii ay nit lañ quoi.
Da nga njort ne dañoo bokkoon ci manifestation yi ak bi ñu arrêté?
Ñii duñ ay manifestant. Ñii kay duñ ay, ñii kay ay reykatu nit lañ. Ñii ay agresseur lañ. Ñii ay agresseur lañ. Ñii loolu ñuy wax acte terroriste. Ñii ay terroriste dëgg lañ, ñii ay reykatu nit lañ. Ndax yow mënoo fekk bis bu yor ay passager, ay sénégalais comme yow. Ñii di doxi seen i soxla, ñii liggéey di wàcc pour ñibbi seen kër. Chauffeur bi xëy liggéey ngir lu mu yóbbul njabootam. Yow nga nekk sénégalais comme ñoom, attana jël cocktail molotov di leen ko sànni si biir oto. Non, kooku mënoo ko jàppee ni kii kooku kii manifester du def lool.
Oto bi dafa feesoon bi muy ñëw ba taxaw Yaraax?
Non, oto bi feesul, ay quelques personnes ñoo si nekkoon rek, amoon na banc assis. Bon, ay quelques personnes taxaw, xam nga.
Mais ñi nga xam ne jot nañu ñàkk seen bakkan, ndax seen ay mbokk identifié nañ leen?
Non, melokaan bi ñii kay, melokaan bi mel, pour nit identifier leen du yomb. En tout cas sapeur yóbbu na leen, xam nga, yóbbu na leen quoi. Blessé yi tamit évacué nañ leen, yóbbu leen.
Ndax bi affaire bi xewee am na ñu daw topp ci ñi nga xam ne ñoo def jëye ju bon jooju?
Kenn topp leen, kenn topp leen. Danoo dox nii, maa leen seen ñuy yéeg passerelle bi nii di dem. Dañoo dox ndànk di dox di dem, mais ñoom mënoo leen a gis ndax seen bët rek ngay gis. Mënoo gis ñoom benn image bu dul bët. Seen gémmiñ sax doo ko gis, mais bu ñu waxee da ngay xam ne ñii ay sénégalais la. Ndax waaye dafa ma saaga ndey, dama taxawal oto bi, dafa ma saaga, da ngay xam ne ñii ay sénégalais la, waaw. Mais nag métti na quoi.
D'accord, kon daal mën nga njort ni rek ni yëf yi ak du terrorisme lañ ko mën a jàppee?
Man moom laa ko mën a jàppee. Man mi jàkkaarloo ñii gis leen face à face ñu def lii, loolu laa leen mën a jàppee quoi. Ay terroriste lañ ñii moom, ay reykatu nit lañ moom.
Barki Dembo Ndiaye ngeen jóge ci grève. Ndax waa AFTU ñi nga xam ne ñoo ëmb kuréel googu ñëw nañ fi nemmeeku?
Waaw, ñëw nañ fi, président yi ñëw nañ fi, cadre yëpp ñëw nañ fi, gis nañ jëf ji, gis nañ affaire bi, ndaxte ministre de l'intérieur ñëw na, Antoine Diome ñëw na fi. Bon, fi la fekk cadre yi AFTU yi ak SEDIT ñëw nañ, ñoom ñëpp gis nañ image bi, gis nañ ko, fekk nañ fi ministre bi. Ministre bi wax na leen li muy wax. Li des nag moom mooy yoon day def liggéeyam. Ñii ak ñu ko mën a def ak fu ñu mën a dëkk, dinañ leen fexe identifier leen ba jàpp leen. Waaw, moom loolu la ministre de l'intérieur wax moom. Waaw, mais daal ñaaw na, ñaaw na quoi, métti na trop. Waaw, métti na, waaw, métti na daal, waaw.
Jërëjëf mbokku internet Feeling Dakar TV, mi ngi noonu, yéen a ngi ko dégg, moom moo doon dawal li nga xam ni rek moo di Tata bi nga ligne 65 buy jógee fële ca Kounoune jëm Yaraax, jaar Yaraax. Nee na daal ñett ñeenti nit lañ ñoo ko attaqué rek, daal di koy dóor ay cocktail molotov ba mbir mi daal di tàkk ba jeex. Am na ñaar nit nag ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan, waaye nag amul benn identification boo xam ni rek daal dinay am ci ñooñee nga xam ni rek jot nañoo def jëya junni mel. Jamono ji nag ki nga xam ni moo di ministre de l'Intérieur, gannaaw bi mu fi ñëwee ba léegi daal dañu 65 bu jógee Kounoune jaar Yaraax. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Ça va bien, chef.
Ndax mën nga ñëw dikkal ci jëye ji nga xam ne am na ci seen bërëb liggéeykaay bi?
Waaw, dañoo ñëw ba Yaraax fii nii côté magasin. Waaw, am client bu doon waaj quoi. Après bi mu wàccee pare la sept personnes quoi, ndax man boobu maa ngi wuy téléphone quoi, sama stagiaire moo nekkoon ci guichet bi, maa ngi moom. Après la sept personnes yi, deux yi laa gis quoi. Après ñëw engagé bi client wàccee la ñëw engagé oto bi quoi. Après bi mu ko engagé, saaga chauffeur bi taxawal. Après bi chauffeur bi taxawee, wàcc leen. Bi gars yi di wàcc noonu rek la taal cocktail molotov bi, sànni ko ci biir oto bi. Ak bu ko sànnee la affaire bi jàpp nag, waaw.
Ñu ñuy xamal ni am na ñaari nit yoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Ndax ma gis nga mbir yi mu demee?
Waaw, am na ñaar ñu ci mujjee wàññeeku. Waaw.
Ay mag lañ wala?
Waaw, kenn ki moom maire la quoi, mag la. Waaw, kenn ki moom laa xamul kooram quoi, mais lu ndaw la daal, dama xamul xale góor la wala jigéen daal.
Mais bi mu amee, amul kenn koo xam ni xam na ci mbokkam ci ñi nga xam jot nañu ñàkk seen bakkan?
Non, am na benn femme daal bu ñëw fi di laajte, mais xam naa ci blessure la jëkkëram bokk. Waaw, ni ma décoté, xam naa benn cinq blessure, kenn ku góor rek moo ci bokk. Waaw, ñaari góor quoi, benn paa ak benn pël Fuuta.
Yow xam-xàmmeewu leen ñi nga xam ni ñoo doon def jëye jooju?
Non, xàmmewuñu leen, wax dëgg Yàlla.
Dañu encagoulé.
Waaw, dañoo kagul, waaw.
D'accord. Yow, ndax amoo jafe-jafe bi ngay génn ak ñenn ñoo xam ni yéen a ngi dégg ak ñi ñuy yuuxoo ci biir ak yooyu?
Waaw, am na ay blessé. Man sama tànk, sama genou moo am problème quoi, ndax dafa ma cëppee, dafa dal ci kii bi, ci tali bi.
D'accord. Ministre de l'Intérieur ñëw na fi?
Waaw, ñëw na fi, waaw.
Ndax jox na leen ay garantie ci ñi nga xam ñoo def ñooñu?
Waaw, masawu nañu, nee nañ dinañ leen topp ci lépp, ndax affaire bi dafa ñaaw trop, ndax lii moom comme ci film laa ko doon gisee, waaw.
Merci.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar,